Société bi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kali, maa ngi lay nuyu bu baax, di ziar ñi ma fi fekk ñëpp.
Ñu ngi doole ziar, ñu tapoter la famille.
Comme niñ koy waxee rek aussi, di ñaan réew mi it Yàlla def fi jàmm, Yàlla defal leen ko yéen ñiy seetaan ñëpp ci barke yonent bi. Di wax Kali, xam nga dafa am loo xam ne bu commencé xew sa réew, da ngay xew a tiit tuuti. Parce que li tax ngay xew a tiit mooy dafa am mooy li yonent Yàlla Muhammad waxoon rek, mu ni bu la neexee nga takk jigéen ngir taar, bu la neexee nga takk jigéen ngir fa mu bokk, bu la neexee nga takk jigéen ngir jikko ji, waaye maa ngi lay ñaan booy takk seetal ku am diine. Kali, diine bu nekkee ci yow de, njortu naa ni lu baree bari di nga ko jomba def ci sama xalaat. Parce que tey lu mettee nii ci kaw suuf, defe naa li tax man ma dugg ci sax lu tuuti la, mooy ki dem dem na ba pare, ndeysaan, dañ koy ñaanal it mu dajeeg yërmande Yàlla moo fi des. Ndax xam nga am na ci nit du dee ci julli, da nga naan ah, am nañ ci rafet njort. Ñu ne la ah, nit dafa wooroon dem na, ñu ne ah, macha Allah, am nañ ci rafet njort. Waaye nit demee na nii nag, ah, di nga ko ñaanal mu dajeeg yërmande Yàlla, ndax loolu la ñu ñun ñëpp xamee ci barke yonent bi. Waaye exemple la aussi it ci yeneen jigéen ñëpp. Soxna si mujjee wax, wax na wax bu am solo nag Kali. Ça veut dire gis nga nit lu ci ëpp des fois li leen ciy dugal, wallahi lu tuuti la. Tey mara détaillé jigéen da ciy dugg sax, nga gis ni la ko ca dugal, bu la ko waxee da ngay xam ni kii ndeysaan xarit moo ko ci dugal, wala ñàkk conseil, wala par exemple tëbët loo xam ni wóor na leen ni fii àggoo fa. Parce que Sénégal li leen sonal benn affaire la rek, mooy diw am na lii, dama ko war a am, wala sama yaay jur na kii te kii mu ngi tekki te kii tekkiwul. Léegi yow dina la def tey boo amul imaan ak ngëm tuuti ci sa xol rek, mun na laa yóbbu foo xam ni après da ngay pare regretter ko. Parce que mooy li may faral di wax rek, gis nga Kali, njëlbeen amul solo, mujj moo am solo. Nit lépp loo nekk ci lu baax, yow xam nga ci sa biir xol, mooy li Serigne Cheikh naan nit ku nekk war ngaa tëdd ba guddi nga fay sa làmp, laaj sa bopp yow a kan. Bu boobaa dina la wax yow a kan. Ku ci nekk rek ni nga mel xam nga. Kon bu la wóoree ni yaa ngi ci yoon boo xam ne yoon bii nga nekk Kali la Yàlla xam doy na, dellu si waatal sa xel, nga xam ni kat dee lay ñëw te waxtu wu ne lay ñëwee te du la tàggu. Ñii dañuy day te wallahi Kali, des fois ndeysaan seytaane baaxul, parce que mooy la Serigne Cheikh doon nettali Kali ca góor ga nga xam ni dafa gëm Yàlla, gëm Yàlla ba mara di taali ba mu gisee ñuy naan sàngara ca pénc ma, dafa jël sémmiñam dem ni da koy gori. Ba muy dem dajeeg Iblis, Iblis ni ko doo ko gori, mun ko dama koy gori. Bi ñu jàppante, góor gi yëkkati Iblis dóor ci kaw, jël toog ci dënn Iblis. Iblis ni ko waa baax na, xaaral bala nga maa def dara ma wax la. Ni ko yow lii ngay def di gori, dèjà xoolal ni ko Iblis naxee, dese nga 40 at ci kaw suuf. Benn ñaareel bi munu ko te yaa ngi sonn, boo bëggee ma warloog yow, heure boo yëkkatee sa nga ganaay di nga ci fekk 2000 te nga bañ a gor garab gi. Góor gi daal ni comme dese naa 40 at, kon bàyyil ma foo 20 at yi dem mooy Yàlla, su ma moyee Yàlla 20 at yi, yeneen 20 at yi ma jégal. Te bi mu ko koy wax nekkete li ko dese ci kaw suuf matul semaine. Pour nga xam ni ñu bëree bëri des fois loolu daf leen di jàpp Kali ci loolu. Te soxna yi dama daan faral di wax ni jigéen leen la daan bàkkoo, mooy fa dinaa téye sama bopp ba dem sëy jur fa. Loolu la jigéen daan bàkkoo, damay dinaa fii may sëy dinaa fi jur wëlli, wala fii may sëy dinaa fi jur nangam. Loolu la bu njëkk sunu yaay yi, sunu maam yi, loolu lañ daan bàkkoo. Waaye Kali léegi jigéen ñi léegi li ñuy bàkkoo ah ak la nga daan gis, da ngay dem ba da ngay tiit. Parce que da ngay gis koo xam ne sax même buy kii Sénégal wala leneen lu muy doon, la nga gis mu ko cay dugal ak la mu doon moom xamatu ko. Parce que bu xamoon la mu doon, li muy bàkkoo sax du ko bàkkoo. Ndax góor ga ba mu ànd ak soxna sa ñu dem, ñuy dem, dafa war a takk soxna sa, ñu ànd di dem, mu dajeeg koo xam ne dafa naan sàngara bay tërëf, ñu koy sànni ay xeer. Mu jàppaat loxo soxna sa continuer. Bi mu continuer di dox di dox, mu daje ko ñu ni jàpp leen, ñu ne li xew, ñu ne dafa sàcc. Mu daal ni soxna si nañ dem. Ñiy dem ba ci yàgg ñu ne taxaw leen, ñu ne li xew, ñu ne président mooy romb. Ñiy doxaat di doxaat ba ci yàgg ñu seen benn kilifa gu leer, macha Allah, mbooloo mu bari topp ci ginnaaw, ñu ne mooy imaamu koñ bi. Ah, soxna si daal di gestu góor gi ni ko loo ci jàng? Mu ne ko jàng naa ci ni dinaa jur ñaar te duma jur ñaar. Mu ne ko imaam bi ak njiitu réew yi dinaa ko jur, waaye kii naan sàngara tañ sàcc duma ko jur. Jigéen loolu la daan baax, parce que jigéen mooy société.
Jigéen, benn jigéen Kali bu baaxee rek mën na defar réew, waaye benn jigéen bu doy waaree rek mën na yàq réew. Kon sunu soxna yeeg sunu yaay yeeg sunu kii, dañ leen di dolli rek pour ñu delloo si seen xel, ñu xam ne àdduna yàggul. Kali, nit ki fi ngay dundee ak fi ngay màggee ak fi ngay dee benn la. Amul kenn ku xam, wallahi barke yonent bi, fan la la dee di fekk. Kon nañu ñaan Yàlla mu fekk ñu foo xam ni ci lu ko neex la, parce que àdduna dara saxul ak loo jëndee sa.
Mais sëñ bi, dogguma la, damay dégg ay nit naan nattu la. Est-ce que lu mel ni nattu la?
Kali, xam nga lu tax doo ko jàppee nattu? Kali, kii dem di def loolu tey, boo taaloon gaz bii ni ko teg ci sa loxo, du ko ci teg. Topp sa bakken la rek. Xam nga nattu moom mënta weesu topp sa bakken rek, parce que bakken ñaar la. Boo ko tàmbalee lu neex, dina dem ba boo ko ci bëggee génne moo raw jixaat. Waaye gis nga, boo xësee doyloo Yàlla rek, xamal ko ni yaa fi ne, jël naa sama lépp wékk la, wallahi sunu borom wax la ni ah maara day taali egsi la jàmm. Kon Kali, loolu moom ñiy wax natt la mooy ñiy nax seen bopp rek, parce que tey am na ci loo xam ne nag Kali, da nga koy ñaanal moom, mais da ngay conseiller yeneen ñi fi nekk. Gis nga, boo delloo sa xel ci Yàlla, lu bari di nga ko jomb def. Kali, soxna Jaara bu soo ngi nii, ñu ngi dem di ko fekk Poroxaan. Kilifa gune mu ngi dem di ko fekk Poroxaan. Soxna Rokiyetu Njaay, way juru Sëriñ Babacar Sy, wax nañ ni fiñ ko dencoon, biñ ko sullee fuddan ba mu mujjee fuddanu sax dañut. Kon ñooñu nga xool ñi li liggéeyal Yàlla, nga xool Asu Jànka yaayu Baay Ñas, nga xool Maam Fawade Wele, kon nga xam ni kay ñooñu ba tey la fi nekkoon ñu ngi fi. Ñaata turandoo lañ am tey? Am na ñuy toppoon seen nafs ba ñu faatoo, bu leen seen mbokk tuddeewul doom kenn ñaata nit a tuddee doom soxna Jaara Buso te xamuñu ko? Ñaata nit a tuddee doom soxna Rokiyetu Njaay te xamuñu ko? Parce que Yàllaa def ci ñoom loolu, parce que dañoo nekkaloon Yàlla. Adduna moo yàggul, waaye boo toppee sa ndaw fàtte Yàlla, ah Kali, ñu bëri loolu moo leen di sonal. Sunu borom nag doo bàyyi ba dem ba lax yor sa kurus di muuru di dem jàkk ja, déedéet. Fi mu la soxlaa mooy fi nga xam ne àdduna da laa soxla, seytaane soxla la, Yàlla soxla la. Léegi ñaar ngay def nag: da ngay wan gannaaw àdduna, wan gannaaw seytaane, nga jublu Yàlla. Boo jubloo Yàlla nag, Yàlla ni la ñëwal. Waaye munoo topp àdduna, topp seytaane, wan gannaaw Yàlla, dem ba nga xam ne àdduna bàyyi na la, seytaane bàyyi na la, ndax soxlaatu la, nga ne léegi da ngay dëdmal jëm Yàlla, bëgg a jaabante ca jàkk ji. Loolu mooy nax sa bopp.
Léegi day am ñuy naan boo gisee jigéen di jaay boppam, c'est parce que dafa dem ba sonn. Est-ce que jigéen dina toll fu muy sonne ba war a mën a dem, amul lu mu def, di dem di jaay boppam?
Mooy ñàkk xam valeur am, parce que boo ko tegee ci wàllu sonn Kali, mooy exemple bi ma indi woon ci sunu mag ñi. Te Kali, gis nga, bu la ci kenn nax, kamaatu diinu layin saa tuddaanu, lu waay leple loolu lañ lay fay. Kali, yéen a ko wax sànq. Gis nga, tey yaa ngi romb nit mu ngi jaay màdd, giiñal naa la ci alxuraanam, takk ndigam. Gis nga, 10 dërëm boobu mu am dana barkeel ba bu demee lam ca bëgg a faj dina ko faj. Kali, nga gis nit ku def safaan ba am ci ay millions, day fajoo millions yooyu te du ko jariñ. Nit ñi ñoo war a delloo seen xel ci Yàlla. Am na ci loo xam ne nit ki war na ko sax rusa wax, parce que li tax ma war koo rusa wax Kali mooy parce que gis nga tey mën naa la giiñal ci yonent bi Kali, da ngay génn des fois mu ñëw ni la: "Est-ce que dooma jox nangam ma dem taali ak ñëw àggale?" Waa Kali, kooku Yàlla dina ko may doom joo xam ni billahi lazi dina ko dugal ci château, jëndal ko oto, parce que loolu la doon liggéeyal, parce que jaayul dignitéem ngir ngor, ngir alal. Loolu moo am importance. Mais bu dee ci wàllu nattoog wàllu lu jëm ci lee moom Kali, loolu moom man d'accorduma sincèrement.
Léegi pour tey nuñ leen di gisee ñuy taxawaalu ci biir Ndakaaru, lan mooy solution bi pour loolu dakk? Parce que tey pour wax dëgg, yor nga sa oto, mais boo rombee yoonu Ndakaaru, yow sa bopp da ngay gis ñi nga xam ne jigéen ñi dañoo ñëw pour jaay seen bopp. Lan ngay dimbali pour nguur wala askan bi pour loolu dakk tey, même bu dee du yomb?
Xam nga mooy waajur yi laay ñëkkee. Kali, boo yoree sa doom muy ñëw di joxe dépense, courant mu jënd, Kali, loo bëgg mu def? Waa ne ko: "Doom kaay, doom, fooy jëlee lii? Ah doom, lii nii ba nangam." Parce que am na ci yenn xaalis yoo xam ne Kali, xam nga lu muy mujjee Kali, feebar yi ñuy jàmbat Sénégal yëpp, xam nga lu ko sabab? Wallahi mooy xaalis yi doy waar yi nga xam ne yaa ngi koy jox say waajur ñu koy lekk, deret la rek. Kali, jigéen bu mënee dem nekk góor gu dul boroom këram Kali, ba mën a tëdd ak moom, ñàkk kersa mënta weesu loolu kay. Te nee nañ jigéen bu xësee may mooy benn yoon boroom këram, waatal ci àdduna ni kersa bu doon 100, 90 yëpp dem na, 10 rek lay dese.
Parce que ñàkk kersa mënta weesu loolu, parce que yow yaa ngi def loo xam ni doom ja nga war a jur ëllëg yombal xem. Xanaa kon yow boo ko kali, xam nga dama koy faral di nettali, dama mus a fekke benn affaire. Xam nga dañuy wax ni fas bu tëddee biiram di metti, jigéen bu masta boy moo koy jéggi, bu ko jéggee rek mu jug. Kali, dama mus a fekke loo xam ni man maa ko fekke caaro yi. Gis nga fas bi mu tëddee fa lay wékku di wékku ba bëgg a dee. Ku ñëw ñu ah lii lan la, ñu ne ah jigéen bu masta mooy moo koy kii, nga daan ni bërët arrière. Benn maire, wallahi kali, bi mu ñëwee ñu wax ko mu ni ah kon de dina jug, daa di teg kii bi mu yenu woon, joggi fas bi, fas bi ni bërët. Jour boobu dañ ko doon tàcc. Xoolal tey Yàlla, ma dégluwaat Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, mu wax ni jigéen bu masta fay am na ñaan yoo xam ni moom nga koy jox pour Yàlla jàllale ko. Xoolal kon jigéen valeur bi ko Yàlla defal. Xoolal jigéen moom ki mu doon. Xoolal Faatumata bintu Rasul, tey kam doon sëyal amul alal waaye mësta jaay ngorom. Kon bu dee ci wàllu côté boobu rek da nga naan maara day taali. Kon jigéen valeur am mooy Yàlla daf maa indi ci kaw suuf, man jigéen maay société, man jigéen su ma baaxee àdduna baax. Kon dinaa fexe kon ba baaxal àdduna, waaye du ma bokk fexe ba ñu yéesal àdduna. Parce que tey bëri na ci ñoo xam ni lépp looy dem di defi, feebar bu ndaw la la Yàlla di roof nga rëcc ko. Te jàppal ni bu dee lu mu mën a doon nii lañ la koy tegalaatee ci biir feebar bi. Moo tax heure boo xëyee yaa ngi tudd Yàlla. Des fois nga gis kali jigéen nit boo waxee sax mun la laa ilaha illallah, parce que da koo xamul woon. Yàlla teg na ko lenn ci moom loo xam ne rek wan na ko boppam ba moom foog na ni maare day taali. Kon nit da ngay dellu ci Yàlla bala ñu laa delloo kali, c'est très important.
Léegi comme mooy li ma laaloon fii léegi, xëy na téere yi dañ ko wax wala waxuñu ko, mooy maanaam nga nekk si lu neexut Yàlla, ngay dund nga tuub, Yàlla mën na la jéggal. Mais boo nekkee su lu neexut Yàlla ba dee fekk la si, am na luñ ci wax tamit de, wala Yàlla ba léegi mën na la jéggal rek?
Waaw, xam nga kali, yërmande Yàlla dafa yaatu. Foofu dafa sori. Mooy le Serigne Cheikh di wax rek, doo ci mën a dugg. Waaye dafa am de nu maanaam loo xam ni dañ ñëwoon kat ah nit de buñ ne la ah moom de macha Allah ci ndigalu borom këram la faatoo, ñu ne ah macha Allah. Ñu ne ah moom de dafa jàppoon ndeysaan ba seetlu muuru di julli faatu, ñu ne ah alhamdulilah, kon xel dal na. Ñu ne ah moom de dafa wóoroon, moom de mësta di yooyu dafa bokk ci signes yi nga xam ni yow kali sa mbokk sax bu ko defee da nga naan alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ni par exemple bokk na ci ñu ne ah nit bu deewee ci lakk Waaw, ñu ni nit bu deewee ci lakk, ñu ni macha Allah.
yu dal xel.
Nit bu deewee ci ndox extra extra, waaye def na nangam ba faatu ca. Kali, yërmande Yàlla rek a ci des, parce que laa taqrabu zina bi Yàlla wax, bul jigee la la wax. Kon boo jigee rek mooy ba am na. Parce que te doo nekk tere ñëw na rek, kon waroo koo def, parce que Yàlla lu mu la tere rek waroo koo def kali. Kon nag nit nag ah yërmande Yàlla nag dafa yaatu te ay jullit lañu.
Mais faaw ñu yëgal nit ñi, rawatina ñi si nekk jamono ji, ba yeboo ñu arrière si balaa dee di ñëw.
Waaw, xam nga kali, dee sax dafa sori. Kali, gis nga li gën a doy waar ci kaw suuf kali, boo demee ci hôpital yi, sunu mbokk jigéen yi da ngay dégg chaque jour ñu ni maara deytal, Yàlla na leen di Yàlla wéral, cancer na, lii dal na ko, lii dal na ko, lii dal na ko. Gis nga kali, ñun des fois sunu ngëm Yàlla lu ñuy wax la ci làmmiñ waaye duñ ko jëfee. Ndax xam nga lu tax? Dañ naan dañoo gëm Yàlla te lu Yàlla tere ñu ngi koy def, lu Yàlla ni la bàyyil yaa ngi koy def, ba pare nga ni gëm nga Yàlla. Kon kay bu la ci leneen dalee maara deytaali. Ndax yonent Yàlla Muhammad bàyyi lu ñu dara, bu doon wàcc dañuy wax wàccoo na ak ñun. Ñun nag ñoo topp sunu nafs bi ak xel mu rëy. Xam nga Sénégal dafa am xel mu rëy. Xel mu rëy bi mooy des fois nga dégg sax mu ne ah Yàlla bind ñëpp, Yàlla ñëpp lay jégal, d'accord, waaye nag dafa ni yoon bii boo ci jaaree maara day taali. Tey ku mel ni Serigne Touba Khadim Rasoul, ku mel ni Sidi Xaaji Malick, pourtant bakken la ñoom, mais fexe nañ ba noot seen bakken jëmale ko ci Yàlla. Te pourtant kali mooy li Serigne Cheikh waxoon rek, nee na naa fekk sax man te weesu nga ni ku mel ni Serigne Touba dootul am wala ku mel ni El Hadj Malick dootul. Loolu mooy par exemple yow ñaanutoo ñaanoo Yàlla baax, ndax boo amee seeni tànk boo melul ni ñoom sax xeeñtu leen tuuti. Ndax olof dafay wax ni boo bëggee xeeñ parfum sax, jigéen ak ku xeeñ parfum dana tax nga xeeñ parfum. Kon nit ñi nañu delloo seen xel ci Yàlla, soxna yi nañu delloo seen xel ci Yàlla, te xam ni wallaahi àdduna yàggul. Boo xoolee ku ci nekk ci ñun, moom bu xooloon ni yaayam dem na te la yóbbu yaayam du ko fa bàyyi rek, yaakaar naa du teg tànkam fi mu tenk. Man mii di wax ak yéen kali, wóoruma ba xam live bi lii may wax dana àggam du àgg. Kon nit nag looy nekk ci sunu soxna yi di seetaan ñeneen ñi ci topp, wallahi lillahi wa rasuli, na fekk mu neex ci Yàlla. La Sëriñ Abdoulahad Mbacke waxoon rek, ay nit toog Tuubaa di jooy, mu ne lu ñuy jooy, ñu ne dafa am ku faatu fii. Mu ne man de foog naa ni leen na jar tëdd ba xaaju guddi jug di jooy. Ñu ne ko lan? Mu ni nga tëdd ba guddi fàtte ni julli woogee. Mu ni loolu moom jar na jug di yuuxu.
Gis nga, mag ñi loolu lañ yaree woon seen bopp, mais ñun yi ñu def àdduna, loolu du àdduna. Nañu delloowaat suñu xel te xam ni kal Yàlla moo fi.
D'accord, léegi ma laaj la dernière rek, xam naa ni man naa nga amay gan comme ni ñu koy defee tout le temps rek. Tey jii, xale bu jigéen bi su mu faatoo mooy ci ay appartement meublé, te ku wax appartement meublé mooy ñu bëri tey dañuy tabax ay béréb, def appartement yoo xam ne góor ak jigéen dañuy ñëw di def naka sudul noonu, ñu fay leen xaalis. Tey xale bu jigéen bi, ginnaaw ba gendarmerie tegee loxo xale bu góor bi, xale bu góor bi mu jot a expliqué mooy xale bu jigéen bi danoo waxaale woon pour dem sekki. Ba mu sekkee moom benn yoon, te ñaari yoon lañu wax doon, xale bu jigéen bi ne sonn na, du def ñaareelu yoon bi, mu xeex ak moom ba faat ko. Tey ki leen luwee bërëb boobu, est-ce que da si am responsabilité selon yow, muy ci yoon wala muy tamit ci cadre borom beeg yooyu? Parce que loué ay nit ñu ñëw foofu def naka su dul noonu ba nit faatu ci, est-ce que kooku am na si responsabilité?
Xam nga lan moo ñu ñëkk a sonal kali? Mooy xaalis noo ko amee baax na, waaye nag noo ko amee baax na, waaye ndax di nga ko jariñoo, c'est très important. Kali, boo tabaxee sa appartement tey, bu deen sama appartement ma tabax ko, nit ñëw ni: "Ah, man de damaa bëgg nangam." Loo ko war a ñëkk a laaj sax de, bu fekkee sax même appartement boo xam ne meublé woo ko, ah, pour nangam la, mu am naa soxna, am naa nangam, am naa nangam. Waa leneen lu fa def du sa responsabilité, parce que yow li la war def nga ko. Xam nga loolu c'est très important, ndax innama ahmaalu binniyati, nit ki li nga yéene rek déjà jëf ñëw na kali. Kon déjà yow bu dee tey par exemple appartement bii nga luye, kii mu ngi lay fay par jour, xam nga par jour bee gën a neex peut-être. Waaw, mais jàppal ni tey ka borom appartement boobu bu tëddee nelaw du nit. Sa appartement mooy am na fa ba bakken na fa. Waa loolu ëllëg yombal xiyaam kali, waa ji par force dana leeral de. Xaalis yi ñu ko doon joxit dana leeral lu waral lii, parce que tey xataa ba buñ demee ba ni la tey par exemple, xam nga kali, bu ñuy nax suñu bopp, lii lépp nax suñu bopp ak raayante moo indi lii. Gis nga Sénégalais, wallahi boo ko bëggee dimbali da nga koy wax li fi ne. Serigne Cheikh na Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum nee na dëgg li tax mu metti ci Sénégal mooy nee na danga koy wax, nit jël yet jëmale la ngir bëgg laa doon ngir dëgg gi nga wax, te pourtant dëgg nga wax. Lii mooy problème mu Sénégal kan yi. Mais booy wax dëgg it, defal ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi rek, na Yàlla rek tax ngay wax. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, jërëjëf.